Mbokk yi, grand combat baa ngi noonu diggante Anaconda ak Mame Balla. Anaconda moo ñu woon ginnaaw, Mame Balla lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, mi ngi noonu ak suwee na combat bi. Anaconda ak Mame Balla, di leen fàttali mbokk yi, tey mooy 45e journée ci saison ren bi. Aliou na combat bi 18h39 minutes. Mi ngi noonu diggante Anaconda ak Mame Balla, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Anaconda à droite, Mame Balla, attention, Anaconda dem na dugal, Mame Balla jàppante nañu, Anaconda koy forcé, Anaconda ak Mame Balla, attention, fàq na ko, luy xew? Anaconda ak Mame Balla, ay attention, génn ci, mu koy jéem a mbot, daan na ko. Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla.
Tombé na ci piège parce que am na loo xamante ne moom ngeen ko doon bañal yéen ñëpp, muy côté bi nan nga def ba génn foofu.
Parce que man dama jàng nit goro ben, dama jàng saaru zero, moo tax yooyu sonal ma. Xam naa ne ma goro dama siy génn daan ko. Sama grand nag yaram.
Ndeysaan, Anaconda daan na Mame Balla. Anaconda daan na Mame Balla. Ndeysaan. Anaconda daan na ko. Waaye mbokk yi, xaar leen tamit combat yu neex fee sa terrain gal di. Ndeysaan.
Ndeysaan Anaconda ngi noonu. Mamadou Diop nee na kat appe am na. Waaye mbokk yi, nee naa leen le 22 juin Alburax mooy ñëwaat diggante Sa Thiès Reug Reug, Sa Thiès ak ki nga xamante ne ni mooy Zarko. Waaye balaa boobu le 25 mai petit promoteur mooy ñëw fii ci arène nationale teg mise bi am solo 15 millions. Ñu ci woo ñëpp, ñu ci woo képp koo xamante ne amateuru lamb nga, ñu ngi la ciy daal di woo. Mi ngi noonu.
Combat bi daa gaaw sax.
Mi ngi noonu.
Awal benn sax tey sura.